Pour leeral.
Waaw, ñu jàll.
Mooy bi nekk ci
Di jàpp parce que yàgg boutique La Solution mi en face wala yëngatu wàllu plante ñu dem ci lépp loo xam ne day jaay garab yi baax te wóor te wér, ñu ngi en face wala fajiri foofu ci am na ko.
boo jaaree
Waaw, ndoxum siti mu lay faj.
Am nañu Ndoxum siti.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla, am na fii si bitigu Solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu nekk si biir personnel wala si bitti, am na fii si bitigu Solution.
Asma.
Waaw, ku leen di seetaan ku ngeen war a dimbali de balaa muy jàdd.
Asma. Asma.
Asma it am na fii si bitigu Solution.
Ballonnement.
Ballonnement, daw leen ngeen ñëw jël ci ko ginnaaw bi ngeen jógee si gàmm gi jógee si màggal.
Ku fa jënd mu farax de yéen a.
Tànk yi xar.
Jël leen jël ci ko fii.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg nga daal dem sawi ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guy bul bàyyi fenn.
Solution Plus.
Am na fii si bitigu Solution. Yow mi gis mbaax muy metti ngay caddi caddi dem hôpital di sampi biteel, loolu moom dakk na.
Góor gu néew kattan.
Bàcc mu leer nañ, am na fii si bitigu Solution.
Mi ngi noonu, 77 18 la 426 66 77 wala 75 630 50 50. Ñoo ngi en face Walfadjri, altine ba aljuma, 8 heures bu jotee ba 16h30 ñoo ngi fi. Suñu numéro yooyu ci suuf di daw, lépp loo xam ne soxla nga ko te nekkoo Sénégal, boo ci jaaree rek jërul ngay ñëw fii ci Sénégal, man ngaa yem foofule, incha Allah ñoom daañu la jox même garab yi la, incha Allah. Yi nekk fii ci Solution moo nekk bitim réew partout fi nga xam ne am nañ fa ay représentants.